A été passé en revue par les différents groupes, dont le travail est soumis à l'appréciation et à l'approbation de Monsieur le Président de la République avant d'être rendu public prochainement. Vive la coalition Diomaye Président, vive le Président de la République, vive le Sénégal. Maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, te nga xam ni teguñu sax seen bopp kilifa. Ñun dañ ni woon rek léegi bu ñu ñëwee, ñun ñëpp nañ toog seetaan film yi, bu ñu paree waxtaane ko. Waaye de bala ñuy dem ci lan nga xam ne mooy jikkoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bis bu nekk ci jikkoom, sénégalais yi di ko découvrir, ñu bég lool ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition Diomaye, bég lool di ci féliciter le peuple sénégalais, ñoom ñi nga xam ne ñoom moom victoire bi. Ñoom ñoo bëggoon a am victoire, ñoo bëggoon a am seen président bu ñu tànnal seen bopp. Te bi ñu tànnee juumul, ci 3 weer ñu teg wane fi loo xam ne danga naan lii ndax 3 at la wala ndax lii mandat bi la. Déedéet, mandat bi demagul fenn. Tey la am 106 fan bi nga xam ne ñun ñu ngi koy fête, ñun coalition Diomaye Président. Naaguwuñu nag, waaye nag comme que dañu nekk ci réew wax te ku noppi bokkoo, ñu wax nag, ndax xaaruñu kenn waxal ñu ko, donte ni waroon nañ ñu koo waxal. Boo demee sax ci ñi nga xam ne ànduñoo ak moom sax, am na ci ñoo xam ni ñu ngi moytoo wax, ñu ngi moytoo ŋàññ, parce que ñooñu ay républicain lañu, parce que ñooñu xam nañ luy état, parce que ñooñu xam nañ lu ñuy liggéeyee ci état. Ñu sant Yàlla bu baax nag bi nga xamee ni peuple Sénégal ñoo ko jox lu ñu mësul a jox kenn, maanaam jóge ci opposition, gagné premier tour, daan bu leer naññ, bu amul laam-laamee, jël bi kenn dootul miim. Loolu la def, waaye yemul rek ci daan, yemul rek ci ba mu toogee ba léegi ànd ak fulla ak fayda ak gouvernement am ak premier ministre am ñuy liggéeyal Sénégal. Dafa fekk nag bi mu fi laataan ñëw, te mënuñu koo bañ a wax de, fekk na fi dëkk boo xam ni dañoo nekk ci ay bor yu méttee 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 méttee, bor yoo xam ni kenn xamul lu ñu toll. Ki fi nekkoon di leb rek di dem, te leb bi ñun terewuñ ko ko woon de, ndax ñun dinañ leb, waaye dañ ne leb bu am njariñ, leb buy jur dara, leb boo xam ni boo ko investir dina mën a am fu mu nekk. Loolu nag bi ñu tànnee sunu président, ngeen tànn seen président, tey mën ngeen a sagu ci waa Sénégal, yéen waa Diomaye Président. Moustapha Guirassy mii, le ministre de l'éducation, moo nekkoon président wu jiite campagne bi, nekk directeur de campagne. Madame Aminata Touré ànd ak moom di superviser campagne bi. Man ma nekk présidente coalition bi. Keroog ba ñu génnee projet bi, ñu ni woon ñun de, ñun waa coalition Diomaye Président, keroog ba ñu présenté projet bi la ñu ni ñun ñëpp ànd nañu nekk benn baat, bëggatuñu dara. Kenn ku ci nekk jàpp ni yaay Diomaye, kenn ku nekk dangaa war a fal Diomaye, nga def ko sasoo ko sa bopp, muy sa sasu bopp pour nga fay fal Diomaye. Tey tànn boobu ñu doon tànn loo waa Sénégal, waa Sénégal xam nañ ne ñun naxuñu leen, ndaxte président kat sagal nañu, te nag sigil nañu, te it wax dëgg Yàlla xelu askan wi dal na, xelu askan wi dal na ci ñi bëgg Sénégal nag laa wax, ndax du toujours nga daje ku bëgg Sénégal, toujours nga gis koo xam ne poche am rek a ko ñor, te moo ne yombul woon, yombul woon de, daje na no jafe-jafe yu ne ba mu ñëwee ci dëkk boo xam ne wax na leen ko, moom duy faral sax di jàmbat, moom xamul luy jàmbat, parce que wax na ko, ndax xamul luy mënu la nekk, xamul impossible, du jël tam benn pression. Waaye nag dégg yi bari woon na de, waaye Yàlla nga koy suturaal nag, muy jéggal dégg yi, ndax li mu fekk ci bor bi wax naa ko, wëlbatiku mu dem ci ay nawleem yi nga xam ne ñoom la bokkal sous région bi, mu metti lool ña cay moroomam. Te bi ñu fekk see Sénégal, xam nañ ni ñooñu dey xam nañ lan mooy CEDEAO des peuples, ñu ngi koy door a xam. Waa Sénégal taxaw leen, tàccu leen. Ñoom it ñu seetlu ko, xam ne ñii kat génnoon nañu waaye sopp nañ Diomaye, Te Diomaye taxul woon ñu génn, ñu jiital ko. Yal na ko ci Yàlla defal ndam. Ñun nag dañu am ay champion. Sunu champion muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Bi ñu ñëwee, déglu nañ réew mi. Bi ñu dégloo réew mi, gis nañ ne réew mi yàkkamti nañ lenn lu tuuti li nga xam ne moom lañ dese woon ci muñ, mënatuñu muñ, ndax fekk na réew mu xiif, fekk na réew muy xool xaalisam ñu di ko gaspiller te joxuñu ko ko. Ñu yàkkamti lool ku leen dimbale. Ñu dégg ko. Biñ ko déggee lañu bar dal di taxaw ci luy wàññi mettitu réew mi, mettitu nit ñi. Te loolu li koy waral moo di li ñu am ñu sakkanal ko. Li koy waral mooy bañ a yàq. Li koy waral mooy lu naqari woon nit ñi ñu jubal ko. Loolu moo tax mu génnee jub, jubal, jubbanti, yore ko nag ci fépp fu mu dem yóbbu ko fa. Looloo tax jub, jubal, jubbanti tere na toog muy dox. Ku doon toog muy dox amoo lu la neex, ndax dañuy jub, jubal, jubbanti. Ku doon trafiqué amoo lu la neex, ndax dañoo nekk ci jub, jubal, jubbanti. Ku doon dund ci ranxooñu askan wi, ñu naan ranxooñu baadoola mooy cimetière buur, jeex na gasi baana. Jub, jubal, jubbanti. Looloo tax mu gën a dalal xelu nit ñi. Loolu teewul Sénégal, xam ngeen ni du benn îlot boo xam ne dafa beru. Situation géopolitique bi, wax naa ko léegi, neexul, waaye mu am nañ ci yaakaar na ko waa Sénégal yépp ñaanal. Fekk itam situation bi loo xam ne suñu yoon newu ci, muy guerre Russie, door a jóge ci Covid, door a jóge ci li nga xam ne moo xew Proche-Orient. Waaye li ñu waxoon rek ni Sénégal ak Afrique sax dañoo war a góorgóorlu, ndax dañuy subir loo xam ni seen yoon nekku ci. Loolu moo tax approche souverainiste bi nga xam ne ñoom moom lañ am, bëgg koo jubal ci mbay mi, ba nga xam ne dinañ toog ba dootuñu xalaata ci kenn, dootuñu wuti fenn dara, dootuñu jëggaani dara. Ñun dañ leen ciy encouragé, moom ak premier ministre am, te ñun coalition bi luñ ci mën dinañ ko ci jàpp. Kon difficulté yi bëri na lool, waaye teewul mu surmonté ko ba tey. Lii ñu wone ci film bi ak li ñu leen di wax, nga xam ne mooy bilan immatériel bi, te mënuñu koo jeexal, ñu wax leen ko. Moom day Sénégal seen xel dal na ci ñaar ñi ànd, muy président Ousmane Sonko, premier ministre, ak rakkam di le président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dossier yi nga xam ni moo gënoon a jafe te diggante bi ñu ñëwee, dossier yi ni temm taxaw ci kanamam, muy wàññi njëgu dund bi, muy ndax dañ ni woon kat kenn mënu koo wàññi, waaye moom nee na xamul luy impossible. Muy campagne agricole bi, presque jour ba mu bañ ko falee sax taw na benn weer moo doxoon digganteem ak moom, waaye Yàlla ñu ciy suturaal. Tey boo demee ci àll bi, ñoom ñoo lay wax ni ñu bége ci ni ñu jote semence yi, ñoo lay wax prix engrais bi ni mu wàññeekoo. Waalo waalo yi sax nee nañ ma ren dañuy wàññi ceeb bi ndax prix engrais bi ni mu wàññeekoo. Kon nawet bi, wax dëgg Yàlla, teel nañ koo teeru. Tabaski gi ñëw, kenn jàmbatul, macha Allah, te dañ ne woon mënul nekk, waaye ñoom dañ ne mën naa nekk. Pèlerinage bi, aju Màkka gi, ah, suñu seetaanoon liñ fi defoon ak wax dëgg Yàlla ki leen doon yóbbu, kon pèlerin yi ba tam xarit duñ ko ñëwee Sénégal. Waaye gouvernement bi taxaw tem, man loolu seede naa ko. Ousmane Sonko téléphone am jógul ci noppam di seet ndax avion yi ñëw nañ, ak ministre des transports moom it ñu ngi koy félicité. Gis nañ moom itam ni mu doxalee transport bi ci tabaski gi. Yooyu yëpp ak li nga xam ne examen et concours bi, te examen et concours ñun ñëpp ci coalition bi, monsieur le ministre, dañuy toog di déglu, ndax ku nekk kat foo yebal sa waay da ngay bëgg mu daanu, te xam nañ ne di nga daanu, parce que ni nga ko teel a jëlee rek dal na sunu xel. Yaa ngi concerté wu, yaa ngi waxtaan. Tey gis nga jàngalekat nag ful la ñoo ko fi ëppale ci Sénégal. Ku wax ak ñoom d'ailleurs léegi la, mais bu njëkk partenaires sociaux yi liñ leen tudde woon mooy syndicat yi ak ñëpp ñi nga xam ne da ngeen di waxtaan ak ñoom.
Te bu ngeen waxtaanee rek di ngeen juboo. Bi fi nguuru Macky Sall ñëwee rek la ñu xam ay amicale ak yooyu, mais syndicalisme ci éducation la nekkoon. Bu njëkk bi nga xamee ne même parti unique la, les syndicats d'enseignants ñoo daan porter les préoccupations des populations. Dañ daan def plateforme, partagé koog les marabouts, partagé koog ñëpp, ba nga xam ne ku ci mel ni Yaarax mu Gaynde Fatma, bu waa SUDES mësaana def grève, ñu dóor leen blâme wala ñu dagg seen salaire, moo leen di fay. Te loolu ba lu yàggul rek, bi nga xamee ni ñoom Maguette Thiam ñoo yore syndicat bi diggante 71 ak 76 ba ñuy dissoudre SUDES, moom moo doon fay salaire. Ñooñu ñoo doon ñi nga séqal. Tuuti lañ la ciy wax parce que na wax dëgg Yàlla def nañ éducation syndicale. Kon boobu chance la waa Sénégal am ci ñooñu nga xam ne ñoom lañ jox réew mi. Ñun nag ñu di ko sagoo, di roy ci moom, ndax président boo xam ne li problème am rek mooy na réew mi ànd. Biir élection, biir campagne bi yépp, loo wax rek mu ne nañ ñaan jàmm am. Ba léegi jàmm jooju lay woote. Yàlla bañ na ko ba Yàlla defal ko sutura keroog bi nga xamee ne dañ koy fal muy taw. Loolu signe la. Jàmm jooju Yàlla na continuer parce que loolu la bëgg. Fayantuwul, wax na ko, moom du fayantoo. Mu ngi dimbal, mu ngi fexe ba Sénégalais yépp juboo, Sénégalais yépp ànd. Te mu am taxawaay boo xam ne nag bu ñëpp naw la. Ñun de kër diine gu mu dem, ñu ne ñu yar bi ak teggin bi ak wàcce boppam, mu ngay jéem a seet ban ma nu muy manifesté woo ci kilifa yi, ba wan leen ni leen doom bu seet si waajuram la, deful boppam président boo xam ne day def visite. Kon loolu teewul mu maîtriser ay dossier, teewul mu xam li muy def. Waxoon naa ko keroog bi ñuy clôturer campagne bi Mbour, nee naa leen énarque la te daawul daw jàng, xam na ko, mën na ko, te ñoom ñu ngi koy def. Te boo gisee seen duo boobu mook premier ministre, nga xam ni ñii dem nañ à bonne école, xam nañ ko, mën nañ ko, te ñu ngi koy def. Ñun nag ci suñu wàllu bopp, ñun waa coalition Diomaye Président, bu doon suñu sago ñu mel ni moom. Ah, jafe na de. Ci présidente bi lay commencé sax, jafe na mu mel ni Diomaye, waaye nañ jéem rek, nañ jéem rek mel ni Diomaye, liggéey ci àndandoo, am benn objectif. Bu ko defee, yoon bi nga xam ne ñoom moom lañ bëgg a dem, mooy transformation bi ñu bëgg transformer ko système bi, Yàlla mën nañoo suturaal ba ñu def ko. Ñu ngi doon liggéey nag, leeral nag du tontu. Yaakaar naa ne bu ñu xoolee plateforme bi, gis terme de référence yi, gis groupe de travail yi nga xamee ni liggéey nañu, ñu xam ni liggéey nañu. Waaye nag kenn du jiitu sa kilifa. Liggéey bi dafa am ku ñu ko santoon, muy le président de la République, le 6 avril dajale ñu ca Méridien Président. Moom la ñuy jox liggéey bi. Liggéey nañ ko ba pare, groupe de travail yépp ànd nañ ci, te bu soobee Yàlla liggéey nañu ci profilage ñi nga xam ne ñooy responsable bi, parce que daf ñu ko laajoon. Liggéey nañ ci charte bu bees bi, liggéey nañ ci structuration bi, liggéey nañ ci mode de fonctionnement bi. Te yooyu nga xam ne ak comme niñ ko waxee woon tur wi, ndax ci bañ a gis boppam, ñun Diomaye ji gêné wuñu woon, mais moo ne turu Diomaye Président bi nañ ko changé pour wutal ko tur bu bees, jox nañ ko ko. Groupe yépp liggéey nañu, ñu ngi ko koy jox, te incha Allah lu mu ci wax balaa yàgg dinañ leen dajalewaat nii ñu dajale woon, waxtaan ci, déglu ko. Mu ngi leen di gën a gërëm, di leen gën a reconnaître seen liggéey, di leen gën a gërëm, di leen sant. Incha Allah yaakaar naa ni suñu àndee nekk benn, boole suñuy xol, dinañ ko mën a jàppale bu baax, te Yàlla mën nañoo dimbale. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Dëkk bi xat na tey dimanche soir, waaye teewul ngeen tenir ñëw, ñu bokk gis li ñu gisandoo, waxtaane li ñuy waxtaaneendoo. Incha Allah yal nañu Yàlla taxawu ba li ñu bëgg yépp mu defal ñu ko ba mu yegg ci suñu njaboot. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, Madame la Présidente. Voilà. Merci pour ces mots. Je pense que ça a été très clair. On va demander, voilà, à un collègue d'appuyer un peu